Waay Samba, mbete camion bu paan. May wax nag mu tëdd jàpp njaaxam. Yow xamoon nga ne dinaa am sama bés. Xaaral ma filmer balaa muy yeewu. Waa CCPS, kaay leen seetaan jogay seen nu muy liggéeyee.
Lu ñu seetaan ko nee na la lan la ah ak ku ñu La ku nelaw.
Xanaa yow. Xanaa yow.
Man ak nelaw. Nelaw xanaa nag maa bëgg a tuumaal rek.
Lii lan la?
Ay waay.
Preuve à l'appui. Di xaar bés bu rafet. Waaw kay, ma wan ko. Foofu rek laa yem, man ngay tendance. Ndax ñaareel la sa dàq mu ngi nii sama kanam. Di ma leer nii.
Eh, pourtant nag xoolal Sénégal awaye ko yor, Sénégal awaye ko yor. Wuy ma.
Jógal nga liggéey.
Wuy ma, boo ma baalee yéen a ko yor, boo ma baalul ñële ko yor.
Bés bu rafet seen caali.
Jërëjëf. Loolu tiituma ci ndax sa téléphone batterie bi daa gaaw wàcc. Ma ne ko sa téléphone batterie bi daa gaaw wàcc te amoo galerie, day réer, day réer. Xam naa moom bala nga koo envoyé Alassane moom mu ne fes da ngaa naye nay ba doo jënd connexion. Koy envoyé, koy envoyé. Waaye waxuma dara, waaye baignoire bii baignoire de couple la. Yóbbee na ma lu ne de. Billaahi, ku doon man sax bu fi tëddee dina nelaw. Confortable na ci biir, nooy na, set na, macha Allah. Sama xol boo ma tàggoo doo ma yóbbee bi la coono. Xoromal ma, xoromal ma, cey mbëggeel ak a mette maranaan te ragal ndox me. Xoromal ma, jàpp si, ay waay, jàpp see say mbëggeel. Maranaan te ragal ndox me te bëgguma nëbal say mbëggeel. Yee yërëbal naa la, jàpp see. Xam naa ne dëgër nga xol de yow.
Waaw, léegi boo jugee cimetière Saint-Lazare, boo ñëwee ba ci pont bi ngay njëkk a jot, pont bu bees bi, boo yéeg pont bi da ngay wàcc. Nga jël route secondaire bi. Voilà, da ngay di nga ñëw ba romb gudd rek, juste rek di nga gis CCPS, benn immeuble bu bleu la. Di nga gis ñu affiché fa ay exposé fa ay carrelage, lavabo, tuyauterie. Tu ne peux pas manquer. Ci kaw fële, voilà, c'est ça. Boo bëggee mun naa la yónnee localisation bi aussi, hein. Ok, d'accord. Oui, d'accord, non, il n'y a pas de problème, on est là, on va vous attendre. Allez, ok, à tout à l'heure. D'accord, oui, jot naa commande bi ba pare, ñu ngi koy préparé. Boo ñëwee rek livraison mooy des. Allez mon ami, ciao. Waa eh, yow fan nga fanaan bay nelaw di taxaw?
Ay démb de ci mur bi laa fanaan, ci kaw mur bi laa fanaan ba set. Dëkk kon bi amatul sécurité léegi.
Baax, dama bëgg nga xam benn affaire. Gis nga li ma la doon fay, maa ngi koy commencer regretter.
Ëpp naa def, ëpp naa def.
Yow dama laa jël poste planton gardien, di la fay salaire u presque cadre. Est-ce que xam nga lan moo ko waral?
Lan la?
Xamoo lu tax? Pour nga may renseigner information. Waa ju baax, xamatuma dara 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 lan moo xew CCPS.
Ok, na sa xel dal, na sa xel dal. Man tiitoon naa sax bi may woolu, damaa defoon leneen laa def, damaa defoon daa am bagage bu manqué wala da lavabo daa manqué wala galaxndikukaay daa dafa toj wala dara.
Te nag seetlu naa temps yi jege nga sama jabar trop, xaw ma lu ngeen di waxtaanee.
Kala si?
Fatima sama aaw, lan ngeen di waxtaanee?
Sa aaw aw maa moom affaire de.
Fayu la pour nga renseigner ko, man ngay renseigner. Tu as bien compris?
D'accord patron.
Bu fekkante ne nag mënuloo ko, nga wax ma léegi ma dem jëli sa morom.
Na sa xel dal yow, bu dee loolu na sa xel dal. Bu soobee Yàlla, à partir de aujourd'hui je suis le renseignement généraux.
Lu fi xew maa la koy wax.
Mise à jour.
Surtout nag sa rakk bu jigéen bi.
Kan?
Kooku moom bàyyi kook man, temps yi dafa jóg te jóg goo xamante ni ah bu kalaatee entreprise bi mën naa wàcc de.
Aji.
Mi ngi def ay feem yoo xamante ni dara leeraguma ci nag.
Feemu la?
Dinaa ko lijjanti, yooyu yëpp naa ko réglé.
Yow na ngay ñëwee ba ci man daal mu ngi def ay feem te dara leeruma. Dama bëgg balaa ngay ñëw ci man mu leer.
Waaw, day wax ay téléphone te ku muy waxal laa xamul kan la. Day wax téléphone nii rek ak vocal yi muy envoyé ak yooyu, te entreprise bi waroo fi nekk di envoyé ay vocal. Yow bàyyi lépp sama loxo, daa la gérer lépp, na sa xel dal. Def naa formation renseignement généraux Mauritanie nag, nekk def naa fa 2 ans.
Waaw, loolu laa doon doy. Demal, attention ah.
Ok.
Attention.